Alhamdulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cosaanu feetu bi, Kossy TV, cosaanu feetu bi.
ممدنا مرشدنا لله، ممدنا مرشدنا لله، شيخ إبراهيم عبد الله مولانا. ومن يحبني ومن يراني مولانا، ومن يحبني ومن يراني مولانا، جنة الخلد بلا بهتان مولانا. إذا خليفة تجاني مولانا، إذا خليفة تجاني مولانا، موهبة من أحمد الأدنى مولانا. مشاك في وعلى واسمه مولانا، مشاك في وعلى واسمه مولانا، يحيث لم يرى ويسمع مولانا. ومرة الأخرى ترون العجبا، ومرة الأخرى ترون العجبا.
32e édition Gamou Nigeria 2018, Kaduna moo ko dalal ginnaaw 26 yoo xam ne Kaduna toog na ko dalal li nga xam ne mooy gàmmu bi, maanaam 1988 ci la Cheikh El Hadj Abdoulaye Niass Al Khalif joxe woon ndigal ci ñu taxawal gàmmu Nigeria fii ci Nigeria. 1988 lañ ko def ci Lagos, 1989 ñu def ko ci Lagos, 1990 Lagos, 1991 ñu indi ko fii ci Kaduna tey ñi nga xam ne moo koy dalal. 1991 ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ko dalal. Alors 91 ba 2018 ci la ko Nigéria, ci la ko Kaduna door a jëlaat ci at mi ren. Loolu sant Yàlla la. Def na léegi lu toll ci 26 at, bu fekkee ni calcul na ko nii. Beneen information bi moo di ne, comme ni ñu ko waxee sànq, 10 millions personnes ñoo dugg fi nga xam ne mooy Kaduna. Ci biir 10 millions personnes yi, 5 millions ñoo nekk fi nga xam ne mooy ci biir stade bi. Mais ci biir Kaduna mu ngi am 10 millions ci ay gan yoo xam ne ñëw nañu ngir rek màggal ganek àdduna qutbu zamanihi faridu dahrihi wa awanihi man laa yudaahihi ahadun. Kenn munta emoog moom, séddaleb Yàlla la, te Yàlla mooy def li ko neex, te li ko neex fu mu ko neexee nam ko neexee, noonu la wéree. Yàlla may ñu coobareem di Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Mu wàcc ci Taïba Niassène ci weer wi di Rajab, waaye itam Yàlla def mu génn Sénégal, Yàlla cëral ko buuru Kano di Cheikh Abdoulaye Bayero, nekk di premier taalibeem ca Makkatal Mukarrama, ca Madinatul Munawwara la ko beesale tariqam. Moom Cheikh Ibrahim mu ngi gisee Cheikh Abdoulaye Bayero fi nga xam ne moo di Ruknayni, muy Ruknul Yamani ak Hajarul Aswad, ñëw dellu si Sénégal. Yàlla def en 1936 jëm 37 ci la Baye defoon xajjam googu. 37 Baye def xajjam ñibbisi. Ginnaaw loolu Cheikh Abdoulaye Bayero ñaan ko ngan mu ñëw Nigeria. Premier ñëwam moom kenn rek moo ñëw, mais ñaareelu ñëwam mbooloo mi ngeen di gis tey moom la Baye doon gis ndeysaan ba munta wàcc sax ci aéroport bi. Baye di wax naan gëlëm na, ayna barhaamu wa ma barhaamu xatta fenaw fi xubbihi wahaamu. Wallahi Baye mu ne ana barhaamu, lan mooy barhaamu ba tax nit ñi dégg nga di rëj rëj loo jaxasoo, kenn munta gis dégg nga, wala kenn munta am foo wàcc ba teg sa tànk. Dëgg dëgg macha Allah mbokk yi, lii dañ ko wax rek ngir wan leen ne Mbooloo mi dafay gën di yokku nag, waxtu nekk mi ngi gën di yokku. Noonu la tey ba fi nga xam ne tey macha Allah moo di Kaduna bi nga xam ne moo dalal gàmmu gi. Ñu ngi koy defee ci bismillah rahmaani rahim, waaye ñu ngi xaarandi ki nga xam ne mooy Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass ak ñi mu àndal ñu yegg si. Bu ñëwee ñoom incha Allah ñu daal di déroulé li nga xam ne mooy programme bi incha Allahu taala.
Ahmed El-Rufai, the Speaker, Kaduna State House of Assembly, Aminu Abdullahi Shagali, is the one to deliver his speech.
Ina ma al'ummar musulmi wannan ƙasa Najeriya da sauran ƙasashen da suka taru a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Kaduna, musamman mabiya wannan ɗariƙa mai albarka, domin yin maulidin Sheikh Ibrahim Inyas Alkaulahi karo na 32, wanda aka fara shi a shekarar 1988 zuwa yau, wanda yau yana da shekara 118. Musamman babban khalifan Sheikh Ibrahim Inyas, wato Sheikh Ahmad Tijjani, da shugaban ɗariƙar Tijjaniya na Afirka Sheikh Ishaq Rabiu, da Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu. Hakika duniya ba za ta manta da irin gudunmawar da wannan babban malami ya bayar wajen koyar da ilimin addinin musulunci da kyawawan ɗabi'u. Muna fata mabiya za su yi koyi da hali irin na Sheikh Ibrahim Inyas rahimahullah. Hakika an girmama wannan jiha tamu wajen kawo wannan babban taro a jihar mu ta Kaduna, kuma muna roƙon addu'o'i daga bakunan ɗaukacin malaman da suka halara a nan da mabiyansu da waɗanda Allah bai ba su ikon halarta ba. Na gode, Allah ya zaunar da jihar mu ta Kaduna lafiya da ma ƙasa baki ɗaya lafiya. Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya yi mana jagora, Allah ya sanya ma wannan taro albarka. Mun gode, mun gode, mun gode.
The Speaker of the State House of Assembly, Kaduna State, Aminu Abdullahi Shagali there, putting forward the message of the state governor who he represented here. We'll still continue with our Sheikh here and look at the issues around this Maulud itself. Sheikh, explain to us further, because before now we were talking about the representation of the family of Inyas, you know, at the Maulidi today, and you explained to us it's very significant.
Bi ngeen gis ni ñu taxawal kenn la ci ñi nga xam ne ñooy nekk ci commission bi, di Cheikh Mouhamad Nazir, moom macha Allah di si turandoo suñu baay ju baax jooju, yaroo Medina, dégg na olof. Dañ koy bàyyi mu nuyoog yéen, yéen a ngi koy seetaan en direct fii. Nazir, nga nuyoog mbokk.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax ci bés bu tedd bi, bés bu màgg, bés boo xam ne amul bés bu ko gën, amul bés boo xam ne toll na ko ni ci mbooloo. Boo seetee mbooloo bi yëpp, Baay rek lañ bëgg, te ci Baay rek la ñuy wax. Ndax Baay dafa ñëw wan leen yonent bi, loolu moo tax ñu ngi ko topp ba nga xam ne bu ñuy wax yonent bi, duñ ci xalaatul Baay rek, duñ ci am Baay moom. Léegi nag ci loolu moo tax ñu fabriqué kii bi, usbu bi, semaine bi, semaine la nii, du benn fan, semaine la ñuy def di nettali ay liggéey Baay ak téere Baay, lim taalif ak lim wax ak lim digale ak lim tare. Semaine la ñuy am di ko def. Tey nag moom mooy fin bi, mooy jour ba nga xam ne mooy Sidratul Muntaha, Sidratul Muntaha ba nga xam ne.
Maa ngi dégg léegi information ne am na lu toll ci 10 million, ci 10 million ci ay doomu aadama yoo xam ne ñu ngi ci biir Kaduna.
Waaw, léegi ñu fi nekk dina 10 million, parce que stade bi rek nombre bi muy jël 10 million ak benn lay jël ci stade bi.
Fii ci
Waaw.
Te stade bi fees na.
Waaw, te stade bi fees na, te boo génnee lu toll nii 50 kilomètres balaa ngay dugg ci Kaduna, yaa ngi ko fekk ay nit.
Kon donc stade bi mu ngi jël 10 million ak benn.
10,000 ak, waaw,
10 million wala 10,000?
10,000 ak Waaw, ak Moom lay jël.
Ok, 10,000 personne. benn.
Wante boo seetee biir Kaduna li fi nekk war naa mot 14 000. Ni ko gars yi ëppee 14 000. Parce que maa ngi waxtaan ak benn waay, benn sécurité, moom ma ko doon wax léegi nii.
Ok, macha Allah, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Waaw, baax na, incha Allah.
Jërëjëf, macha Allah.
Te ñu ngi xaar doomi baay ñu egsi. Ñii ñëpp ngay gis, njabootu baay bi rek lañ bëgg a gis.
Mbokk yi, ki ngeen gis mooy Cheikh Aboubacar Zaria, moom di kilifa gu mag, di xalifa waajuram, dégg nga, ci Zaria. Xam naa li may def rek mooy dama koy bàyyi mu nuyoo, ci arab lay doon, bu paree ñu tënk ko. Seyid, bismillah, yumkinukum an tuqaddima insha Allah taxiyatikum.
الحمد لله، وأنا أشكر الله كثيرا، وأنا رئيس المواعظين في هذه الجمعية، جمعية مجموع أحباب الشيخ، وأنا رئيس المواعظين فيها، وأنا أبو الجمعية.
نعم.
والشيخ إبراهيم هو الذي رباني من الصغر. سكنت مع الشيخ إبراهيم 22 سنة في حياته وفي وقته.
22.
أنا تلميذه وهديمه، ودائما مرارا وتكرارا أصب إلى بستانه وأحرس بيدي هذا.
ما شاء الله.
والشيخ إبراهيم جعلني من أولاده، والشيخ إبراهيم جعلني من أولاده، وجمعني مع بابا لمن من الصغر إلى الكبر وإلى الآن.
نعم، من أولاده، ما شاء الله. نعم، وذلك في السنغال أو في نيجيريا؟
لا، وذلك في السنغال.
في السنغال.
أنا سكنت في السنغال 22 سنة.
الله أكبر، الله أكبر، ما شاء الله.
Am na ñaari fukki at ak ñaari ci kat baay.
نعم.
Man taalibeem la.
Yes. Waaw, olof bi, olof bi.
Man taalibeem la. Man yàgg na ci kat baay.
Waaw, kon nag macha allah, Cheikh Aboubacar dégg na olof, ñu bàyyi ko moo xam ñu tuuti.
Waaye man dégg na olof tuuti rek, waaye dégg na olof bu bari.
Dégg la, ndeysaan.
Ba ma lekke tuwo wolof yëpp dem na.
Yow yëpp dem na.
ولذلك ما زلت أشكر الشيخ إبراهيم، جاء بالخير في نيجيريا، وشيخ إبراهيم دعا لنا ونيجيريا رفعها الله بدعاء الشيخ إبراهيم رضي الله تعالى عنه.
Aywa, ما شاء الله. نعم. ما شاء الله.
وشيخ إبراهيم إمامنا وأبونا، ونيجيريا كلها تحت إدارة الشيخ إبراهيم، والدنيا كلها.
شيخ إبراهيم. نعم. من الذي يعجبني لا ترى شخصا غير الشيخ إبراهيم نياس، لا تراه شيخا لأهل نيجيريا إلا الشيخ بنفسه.
وهذا هو صحيح، لأن كلنا من أهل نيجيريا، من هوسا ومن يربا ومن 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 ومن، كلنا اجتمعنا تحت إدارة الشيخ إبراهيم. من لا يحب الشيخ إبراهيم لا تراه في نيجيريا.
والله والله.
الشيخ إبراهيم دعا لنا دعاء حسنا وكلنا في سلامة وعافية.
ولقد شهد لكم صدق محبتكم حيث يقول: في السنغال ولدت وموريتانيا يعرفوني، نيجيريا يحبني.
وهذا كفانا، جزاك الله خيرا، هذا كفانا.
ما شاء الله، يحبني ما شاء الله.
ونيجيريا يحب الشيخ إبراهيم، كلنا رجالنا ونساؤنا صغارنا وكبارنا، كلنا نحب الشيخ إبراهيم.
نعم، صح صح.
هذا مما أنتظر من أبي بكر نيان.
نعم،
أن أراهتني، تلاقينا معه في المطار وقال لي يريد أن يحدثني ويسوي به إلى سنغال، وقد كفيتني بهذا، جزاك الله خيرا.
أيوة، نعم، صح، نعم. Yes, ما شاء الله، ما شاء الله، شكرا شكرا. Ma ne ko ñang baalo ba ma lay nuyu, li may def rek mooy ñu ngi ci bés bu màgg tey, comme ni nga ko xamee, bésu Cheikh Ibrahim, bésu aalam bi yëpp la. Yaa ngi jógee Sénégal, bokk ci délégation bi, ñëw fii. Mën nañu wax ne du benn yoon, du ñaari yoon, waaye nag tey ci Kaduna bi mooy ñaareelu yoonam mu koy ayee ginnaaw 1991. Yàlla def ko ren. Gis nga mbooloo mi ni mu toll, ñi koy gis itam kenn du leen ko nettali. Toujours nag du ñu dañ rek di am ay analyse, ay njàngat yoo xamante ne yu pertinente la ci Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu, mi nga xam ne ku pertinent la, ku yéem àdduna la, mais nag yéemut Yàlla, waaye nag yéem na jaami Yàlla yi, ndax lim leen yéeme yëpp loolu lañ bëgg nga dikkal ñu ci ak li nga fi fekk yow, muy ay jàngat yoo xamante ne dëgg-dëgg duñ ko mën a dajal, mais luñ ci am mu doy ñu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Maa ngi nuyu communauté islam yëpp, surtout Medina Baye, di gërëm Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di gërëm Cheikh Ahmad Tidiane Khalifa bi nga xam ne moom mooy ñu xoolatee Baye Niass, bi nga xam ne lii yëpp Yàlla ak moom la. Délégation bi ñëw yëpp ñu ngi ànd ak suñu rakam Cheikh Mouhamadou Mahi Ibrahima Niass ak Cheikh Mouhamadou Makki bi nga xam ne moo jiit délégation bi nga xam ne ci ndigal xalifa bi Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahima Niass ñëw ci Kaduna. Ñuy gërëm ñëpp. Lii la doon na firnde ne Baye amul moom ci àllam bi. Lii doon na firnde ne képp ku ñëw fii wala xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima Niass liggéeyal na Yàlla ba Yàlla gërëm ko. Bu ko Yàlla gërëmutoon ba mu am lii, li ko lii nga xam ne du dëkkam, dëkk bi du taalu bi, juddoo fi, yarawu fi, ñëw dafay jaar nuyoo si, di nemmeeku, di dox yoonu Yàlla ba Yàlla may ko lii. Bu fekkoon ne liggéeyu ko te amu ko, ñu kon lii am di ko am. Maa nga ne sama làmmiñ sama mag baaba ñu doomu yàq yu bàyyi yàq bàyyi ci yoon bi ñu ñëw, mu mel ne ne ma moom moo bind lettre boo xam ne bàyyi ko bind ci olof, bind ko ma Abdou, ma Abdou di papaay ma Ndiaye, ne ko man maa ngi nii Nigéria, taalibe bi may olof fenn fu nekk ma ñëw ko, waaye taalibe dafa xam mu mën a fu nekk, waaye seen bi ñëw Kaduna laay dem, ñëpp fekk ma fa. Lii mi ngi wane ne Samedi tey bi moo jël ci waat.
Mu dellu si waat.
Loo gis rek, loo gis bàyyi wax rek, am na boo xoolee ba xoolal ko, bis dina ñëw, bis dina ñëw, da nga ci bët. Lii waral na ko tey.
Damay wax rek pour dolli ko ci li nga wax, mu yóbbuwaale li ñuy nar a dolli, mooy ne radiyallahu anhu, Yàlla damay wax ne moo njëkk a nangul boppam ne mooy Yàlla.
Dëgg la,
Moo tax tey ku ko nangu mu saf, ku ko nangul it mu saf.
dëgg la, dëgg la,
Yonent bi moo njëkk a nangu ne moom yonent la. Amana rasul bi ma unzila, Yàlla ne shahida allahu annahu la ilaha illa.
dëgg la,
Bàyyi ñëw li ko Yàlla dénk mu nangu ko, ñeme ko, xam na ne nekkul ci mboosoor, nekkul ci dëng, nekkul ci dara, mu ngi ci li Yàlla bëgg, te lii la ko Yàlla dénk.
dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Karaamam bi gën a rëy moom la jagleel jaami Yàlla yi. Nigeria biñ ko mosee, may wax ne ku fi dëkk wala ku fi nekk ay fan rek di nga xam loolu, mooy ne ni ñu mel ci culture, ci seen jikko, nga gis ñi ci doon taalibe Baay niñ mel, te ñoo fi ëpp ci biir Nigeria, 65 millions ci ay jullit, ñëpp ay taalibe Baay.
dëgg la,
Boo ko génnee ci 85 millions yoo xam ne ñëpp jullit lañu, ñoom 65 millions yi ñooy taalibe Baay fii ci Nigeria.
dëgg la, dëgg la. Wallahi taala, li nga wax noonu, Yàlla mën na ko tax a wax. Li firndeel rek mooy réew mii nii, koo gis rek xam ne du morom mi Sénégal, moo ko Sénégal junne junne yoon. Bon, bàyyi ba amatul lu fi def li kon li di ko wane. Ba suñu gàmmu mel na gaay bi passé, maa toog CRD ci gouvernement Sall, ministre Aly Ngouille Ndiaye moo ñu présidé, Mame Bassirou Niass may xale may porte-parole xalifa bi moo toog, mu ne ko yéen lan lay leen taalib yi ñëw ngeen mu jaral leen ngeen def réunion jël ci biir pour ñu dugg ci Sénégal, lan leen leen indil? Mame Bassirou mu ko doon ne ko andil ñu dara, Yàlla lañ ut si. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dana waroon ne Yàlla laa leen wane, su ma nee ba xam ne ku leen lu leen wane lu Yàlla su ma ngeen ba ma booba léegi doon yàgg na, amul kenn ko am kenn ku ko weddi. Mu nekk Mame Bass ci ne leen bu fekkee ne mbiri làqatu rek ngeen di xalaat wala lu wiri bi si moo ngeen xalaat at bi ngeen at bi arrêté gisatu leen ko, lu ngi ci yamba wala nga ci armée kii mu xam ne du taalee bàyyi. Mawlana Cheikh Ibrahima xamul xeex, xamul guerre, digluwu ko te jéemu ko defu ko, lépp lu oo nit rek ci siraat mu sa xebe ci yoonu Yàlla.
Pour dëggal li nga wax, démb rek lañ am seede boo xam ne ñu ngi wax ne li fi nekk ci ay taalibe Baay kenn mësu leen compter ci Boko Haram bi nga xam ne nekk na fi ay at di yëngal réew mi, ñoom kenn mësu leen ci compter.
Dëgg loolu moom lu wér la. Moo tax ma wax la léegi ne la Mame Bassirou Niass mooy xam ne mooy porte-parole Medina Baye ba ci leeral na loolu état Sénégal ne leen ñun suñ fayda bii, suñ sabab bii nga xam ne actuel dina xam ne bàyyi ko sos, amul kenn wala lenn loo xam ne am na koo xam ne pour guerre la wala pour xeex la. Ñun lu ñuy ootee jàmm ak salaam la ak yoon topp yoonu Baye bi ak topp yoonu Yàlla yoonu sallallahu alayhi wa sallam. Lii moo may lii tey bàyyi, moo tax lii moo am lii.
Barahama ibnu Abdoulaye ku mën da daaneel jantab bëccëg doo mën a wàññi ci ay mayam. Baay Ñas azal la jiitu woon du fiyaa lay lay la la lay lay la la lay lay la la lay lay la la Baay Ñas lay lay la la lay lay la la Baay lay lay la la lay lay la la. Demal nga seete alquran daa xam ne Baay Ñas moo fi mën. Baay sab sa men man dama xool saal baa ngi def ku weex ku ñuul, ma xam ne Baay yaa mën a mbaale. Baraama Ñas moo di sa mbaal foire ba international moo ma xamal doo national. Baay yaa di international, say may yamut ci Sénégal.
Mooy Mawlana Cheikh Ibrahim, kii mooy ki nga xam ne kii ok, kii mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Kii moom la ñu defal bés bi. Kii moo ñëw ci Nigéria. Kii moo xotti xol yi def ci Yàlla. Kii moom la Yàlla sedd muy seddal. Kii moo tasaare tariqa Tijaan. Kii moom la Cheikh Ahmed Tijani wóor na ko su dekki amoon dina taxawaat na ko gërëm naa la tariqa bi yaay borom. Cheikh Ahmed Tidiane mooy suñu sëriñ, moo ko jox tariqa bi waaye moo ko tasaare ci àdduna bi. Kii lum dugal ci nit ci ay islam kenn mënu laa wax kii mooy kan, kii mooy kan, kii mooy Barhama, kii mooy Kamal, kii mooy Jamal, kii mooy ki nga xam ni àdduna yëpp moom la ñuy wër. Kii moo waxoon ne mënatul ala taraani ajaban. Kii mooy ki nga xam ni moo ñu dëdd ci lislaam, moo ñu gindi ci lislaam, moo ñu teg ci lislaam. Kii mooy ki nga xam ni moo ñu xamal ne yonent bi musta tàllal ay loxoom di julli, toujours da doon dugal loxoom di wax. Kooku moo ñu ko xamal. Kii mooy Mawlana Cheikhul Islam juddoo ca tey.
Dëkk bay ak bay ma coon ak Bakar Kop ak Omar Kankan ca Taïba Niassène. Kii mooy ki nga xam ne ba muy ñëw Nigéria kenn gungewu ko, moom kenn la rek ak saagam ba ñëw seet si buur boobu, comme ni ma koy waxee, waaye buuru dëkkam mooy buur Yàlla. Laa ilaha illallah. Kii mooy Mawlana Cheikh Ibrahim, moo waxoon buur ba ca Makka, buur ba ñaanoon Yàlla ne ko ñett yi laa lay ñaan, naa aji, naa nekk buur, te Yàlla naa gis sama wasila. Waaye keroog ba mu ñëwee ba yegg si ci kaaba gi, ba mu nekkee buur dem aji ci Makka, ba mu ñëwee ci kaaba gi ne ko Yàlla ñaan naa la yëpp may nga ma ko, waaye am na lu des, gisatuma sama wasila. Bàyyi nga taxaw ci kaaba ga ne ko la su ma la rombee dootoo gisata sa wasila. Kon dëgg dëgg kii mooy Mawlana Cheikh Ibrahim. Kii ku ca mu bàyyi sa waajaa ngi noonu, ku ca mu bàyyi sa waajaa ngi noonu, ma ne ku ca mu bàyyi sa waajaa ngi noonu. Konte Cheikh Baye, sa bésu maam bi, bés bu tedd bi, Cheikh Baye, loo ciy wax?
Jërëjëf. Bégte ak kontaante di wax ne lii kum yëmut dara du la yëm. Baye Mbaye, ñu ngi lay gërëm bu baax ci sa taxawaay, ndax àdduna bi yëpp ñu ngi may oo di may wax ndekete gàmmu Nigeria gi jot na. Loo ko waral yëpp mooy publication bi nga xam ne yaa ngi koy def di ci jëriñ taalibe yëpp fépp fu mu mën a nekk, ñuy seetaan xew-xew bi koy bokk ak ñun bànneex bi muy lu rëy. Lu Baye doon wax rek, wa marratan uxraa tarawna ajaban.
Dëgg la.
Tey feeñal na ko. Ñu ngi sant Yàlla ci loolu bu baax, di ñaan Yàlla seen bëggeel ak seen dëggu ci Baye di gën di yokk, ndax bu mu gën a nu muy gën di yokkoo rek seen tëbbin ak seen may di gën di yokk, ndax Baye moo ñu wax ne laa yanaalu maa indinaa illaa bi sidqi wal mahabbati. Kenn du am ci ñun ay tëbbin ak ay may lu dul dëggu sama mbëggeel, te lii wane na ko. Kenn amul fay jàll, fas yi sax lañ jël pour ñu rëppatal leen pour ñu mën a xàllal nit ñi yoon. Ban Sëriñ Mbaye, ñu ngi ñaan ñu ko teewee nii ren, teewee ko daaw ak daaw jéeg bu mat 10 at maa ak yow ñoo koy fekkee nekk ensemble.
Amiin.
Ñu ngi ñaan Yàlla déwén ak ay déwén yu bëri ñu fekkee ko ànd ak yokk ci saar ak ci baat. Ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax.
Jërëjëf sama doom, sama xarit Cheikh Baye di xalifa Cheikh Hadi Ibrahima Niass.
Lii sant Yàlla la. Lii kum doyul dara doo doy. Ñii di ay doomi Nigéria di màggal juddu Mawlana Cheikh Islam Alhaji Ibrahima Niass. Damay wax ne adduna bi yëpp lii mbégte la ci jullit yi, mbégte la ci adduna bi, mbégte la ci Afrique, waaye rawatina Sénégal. Sénégal bés bii nga xam ne ni seen doom ji sénégalais la fii ci Nigéria, ñu di ko màggal ci bés bu màgg bi, bés bu sell bi, Baye Niass radiyallahu anhu, nga xam ne moom léppam Sénégal la, léppam Kaolack la. Dañuy sant Yàlla bu baax, di leen wax ne tey amaan nañ beneen mbégte ñeel adduna bi, waaye ñeel Sénégal. Di sant Yàlla bu baax, dañuy sant Yàlla. Ñun amuñ lu may sant Yàlla. Fii ku fi ñëw rek nga xam ne Baye wax dëgg Yàlla itteem lépp Yàlla rek la. Te ñii mbooloo bi xamalu leen lu dul Yàlla, tegu leen ci yoonu lu may yoonu siraatal mustaqima. Kon loolu dañuy sant Yàlla bu baax a baax. Yes.
Cheikh Tidiane Niang di doomu Seyda Rokhaya Niass mi nga xam ne wax naa ne doomu Mawlana Cheikh Ibrahim boo xam ne la moo njëkk a bind téere ci kanamu baayam di jigéen. Cheikh mii mooy chef de protocole ca Medina Baye, lépp lu ñuy organisé. Kon Cheikh, naka nga gisee sa bésu maam bi?
Xam naa ne dañuy sant Yàlla rek, sonn nañ loolu, waaye xam naa ne xeer rek la, waaye sëñ bi lii yëpp liggéeyal ko rek la, ndax moom teel na xam ne islam pour nga liggéeyal ko foog nga dugal ci ay kuréel yu bokkewut ak ay xeet yu bokkewut, moo ko dugal ci lii. Waaye nag moom lu ko nit liggéeyal mu fay la, ndax moo wax ne inna alladina xadamuni naalu muraadum saatu wa maalu. Waaye waxaat na feneen ne wa man aasha shahada wa man maata yafuz wa zaaka kullu zaman. Ko dim la liggéeyal dana la fay, même boo fi nekkul, boo demee sa bàmmeel sax dina la fa fekk. Sonn loolu, waaye ñu ngi sant Yàlla.
Jërëjëf Cheikh. Ci biir loolu Cheikh Hadj Abdallah Mouhamed Lamine Niass, yow mën nañu wax ne sa waajur bu jigéen waa fii la, sa waajur bu jigéen baayam nekkoon secrétaire Mawlana Cheikh Ibrahim, ànd ak moom fu nekk, di teg moom fu nekk.
Bokk na ci Nigéria gi ci doom yam moom la ñu àndal, mu nekk jàngalekat bu mag ci Alquran. Soo ñëwee sa dëkk maam bi ak sa maam lu muy liggéey, looy wax?
Wallaay kontaan rek, kontaan rek.
Imam, yow mi nga xam ne nekkoon nga Nigéria, bëgg naa nga wax ci Hausa.
Waaw.
Ngay sëtu Cheikh Ibrahim di doomu Seyda Asta. Yow mi nga xam ne sa baay tamit fii lañ nekk, imam, looy wax ci Hausa?
Alhamdulillah, mun sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muna godiya, muna cewa alhamdulillah. Duk wanda yake ganin shi ne Shehu Ibrahim, wallahi tallahi ya yi asara. Shehu Ibrahim ba na kowa bane ba. Saboda haka ku kalli wannan, kusan wannan Shehu Ibrahim ne kawai ya kawo su. Ba abin da ya kawo su illa Shehu Ibrahim. Sun zo daga Lagos, Abuja, Kaduna, Bauchi, Lafiya, Niger, Burkina Faso, kowa ya zo saboda Shehu Ibrahim. Kalli wannan abu.
Waaye na ma leen ko waxee woon ci njëlbeen, muy doomu Seyda Roqeetu mi nga xam ne mooy doomu Baay Ñas bi njëkk a bind téere ci kanamu baayam ci xam-xam, wax ci lislaam. Oustaz Babacar Niang kenn du ko présenté, xam nañ ko ci xam-xam, xam nañ ko ci àddina. Wax naa leen na leen barki démb la bind benn téere, téere boobu di wax relation Baay ci diplomate ak ci naar yi ak ci lépp. Seydi, noo gisee tey sa bésu maam bi?
Wallahi alhamdulilah, bésu sant Yàlla la, waaye foogoon nañ ko itam. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne l'histoire se répète, taarix yu'iidu nafsu. Bés bi dafa am 60 at ci gannaaw, Cheikh al Islam Hadj Ibrahima Niass ñëw, sa baay ci tedd ji ñëw Nigeria, wàcce Kanu ci bésub alxames. Bi mu wàccee Kanu ci bésub alxames, bind benn leetar, yónnee ko benn goroom di taalibeem ku ñuy wax Mor Abdou Ndiaye. Bind ko leetar ne ko maa ngi fii ci Kanu alxames, waaye buur yaa ngi may invité, kilifa yi dëkk bi ñëpp a ngi may invité, ku ci nekk dafa bëgg ma dem réew, ma dem ci dëkkam seeti ko, waaye mënumaa dem fépp. Comme mënumaa dem fépp nag, samedi nañ tase ñun ñëpp Kaduna, ma dajeeg ñoom. Samedi boobu nag dama foog ne moo del si at tey ba nga xam ne ñëpp ñëw nañ fi, mu daje seeg moom. Jàpp nañ nag ne ruuxam ñëw na, ñëw na ci xis, ñëw na ci maanaa, ñëw na ci xis mooy ne yéen a ngi ni teew, doomam yi ñu ngi ni teew, mbootam a ngi ni teew, waaye ñëw na itam ci maanaa, ndax la indi woon nit ñi démb rek moo leen indiwaat tey. Ñu ngi sant Yàlla, wax dëgg Yàlla, ci loolu, ndax moo joxoon rendez-vous ne samedi bi dina wax, samedi bi del siyaat na, àdduna yëpp a ngi daje fii. Ñu ngi sant Yàlla. Loolu rek la mën a wax, ndax itam am na xew-xew yu bëri yoo xam ne am na, jàppoon nañ ne xew-xew yooyu mën na tax nit ñi du ñu ñëw, waaye li ñëw tey gis nga ko, gis daanaka mbooloo mais gën naa yokku, pas-pas bi gën naa yokku, alhamdulilah rabbil alamin.
Macha Allah.
Waaw.
Ñaari baat rek lañ bëggoon.
Waaw.
Sa bés bi nga xam ne mooy sa bésu maam.
Waaw.
Adduna yëpp ak lay seetaan, nga sànni ci ñaari baat. Kii sëtu Cheikh Ahmed Tijani Chérif la, sëtu Cheikh Ibrahima Niass la. Kon bés bii bésam la. Yow Chérif, taalibe bi yëpp ak lay seetaan, ñaanal leen Yàlla.
Maa ngi ñaanal Sénégal yëpp, maa ngi ndokkeel ñëpp, ñi xam ne alhamdulilahi Cheikh Ibrahima tariqa bi fii moo ko dundalaat, moo ko yeesalaat, nga xam ne tànkam yi mu doon dox yëpp tànku barke la, njëriñu jullit yëpp la. Maa ngi ñaanal Sénégal yëpp.
Lii kéemaan la, kenn mënu koo natt te kenn mënu koo xam te kenn warulu ko ku dul Mawlana Cheikh Ibrahim. Kenn amul fayam ku dul Yàlla, te lii moom moo ko liggéeyal Yàlla fii ci suufu Nigeria, waaye ci xaalam bi yëpp la ko liggéeyalee Yàlla, ba Yàlla fay ko mbooloo mi, Yàlla fay ko lii nga xam ne tey amul mbooloo, amul politique, amul dara lu may Yàllaay kese la. Ci Yàlla rek la, ci Yàlla rek lañ mën a amee lii, ci Yàlla rek lañ mën a amee lii. Kon jërëjëfee Baay la ñuy wax, jërëjëfee Baay. Adduna bi yëpp war nañoo mën a wax jërëjëfee Baay, parce que lii kenn mayu ko kenn ku dul Yàlla moo ko may Mawlana Cheikh Ibrahima. Jërëjëf, jërëjëf maam Serigne Mbaye, ñu ngi sant Yàlla, sa baay moo waral lii.
Jërëjëf.
Dañ naan lan moo waral lii wala kan moo waral lii, waaye Cheikh Ibrahim sa baay moom moo waral lii. Moo tax àddina bi yëpp daje fi, kenn xamul kenn. Fii Arafat sax moo raw, fii moo raw Arafat. Arafat bi ñuy tëkkale sa Makka, waaye ñëwoon Makka tey ñoo ñëw fii. Jërëjëfee Mawlana Cheikh Ibrahim, jërëjëfee Baye. Kenn mënu koo jeexal, kenn mënu koo wax ba mu jeex.
Kii mooy Ki doon wax ak yéen, Cheikh Misri, suñu jarbaat, suñu doom Cheikh Misri Niass, moom tamit nekk ci Nigéria di fi liggéey liggéey bu rafet. Moo nekkoon noonu di wax. Waaye xam nga kenn ku nekk rek sooy wax ci sa maam jooju, ci loo xam ne nit ñi dañ koo teg bët ci liggéeyam bu rafet, force sa xol jóg, force nga waxee xol, loolu yëpp xaal la. Aarif billaahi bi moo mel noonu. Gis nga gouvernement Nigéria, oto bii ngay gis, oto bii ngay gis, ci lañ def xaalis bi nga xam ni moom lañ indi pour maye ko. Li yëpp ci Cheikh Ibrahim, oto ba mu fees ak xaalis bàyyi. Loolu fii rek lañ ko gis ci Nigéria. Gouverneur bi moo ñëw def oto bii, oto bii mu def ci xaalis pour indil ko addiya sëriñ bi. Waay waay, lii rëy na, waay waay, lii rëy na. Jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahim, jërëjëf Mawlana. Gis nga fas yaa ngi nii escorté ko, fas yaa ngi noonu escorté ko, fas yaa ngi noonu escorté ko ñu indi oto bi. Ah, lii nag gis naa fu ne, waaye musuma gis lu mel nii. Indi xaalis ci biir mbooloo, ah, loolu musuma koo gis. Gouverneur bi fi ñëw ñu indi addiyam ci camion bii, ah, loolu musuma koo gis, maa koy soog a gis. Ba ma juddoo ba léegi ci public bu mat ay millions yi millions yi nit nga ne dañ ci indi xaalis, loolu moom bàyyi rek a ko am.
I, Abdurrahman Bello Dambazau, Lieutenant General retired, I'm here to represent His Excellency Mr. President Muhammadu Buhari on this occasion. First, he asked me to express his gratitude for all the prayers that has been done and is he are still doing for the peace and prosperity of our country, Nigeria. A second message is that he enjoyed all those Muslim.
Appears we are having some hitches with our microphone there, but okay, with the crowd there, and the speaker right now is the representative of the President of the Federal Republic of Nigeria, the Minister of Interior, General Abdurrahman Dambazau, expressing gratitude to Nigerians, especially the followers of Tijaniya, for intensified prayer for peace and development of Nigeria.
Zan yi jawabi da Hausa. Ni Abdurrahman Bello Dambazau, Lieutenant General retired, ina wakiltar shugaban ƙasa mai girma Muhammadu Buhari a wannan taro na muhimmi. Da ya so ya zo da kansa.
The representative of Mr. President there, General Abdurrahman Dambazau, was trying to talk to the crowd. He started by saying that he represented President Muhammadu Buhari here, and also
Hankalin musulmi su haɗa kai, haɗa kan nan shi ke kawo zaman lafiya, haɗa kan kuma a ci gaba da addu'a, a ci gaba da yawa ƙasa addu'a. A wannan taro da aka soma, yadda aka soma lafiya, Allah ya sa a gama lafiya, kowa ya je gidan.
General Abdurrahman Dambazau, who represented President Muhammadu Buhari there.
Alhamdulillah, jawabin wakilin shugaban.
In his message, he tried to call on Nigerians to continue to live a Peaceful life. And also he said people who are attending this Maulidi should also pray for Nigeria, so that especially now that the 2019 elections by the corner, that we should continue to pray so that we will have a peaceful election and so on and so forth. Suleiman.
Yes, the representative of the president also appreciated the gathering here for prayers for Nigeria, willing and having in its policy and programs the intention to better the lives of every citizen of Nigeria. And still, before the next speaker, we would like the Sheikh sitting with us here to tell us more about the family background of Sheikh Ibrahim Inyas. We learned that he is from a well-grounded family academically and intellectually.
Yeah, actually, Sheikh Ibrahim Niass have a very good background. So his father's name is Alhaji Abdullahi. So Abdullahi is the father of Sheikh Ibrahim radiallahu ta'ala anhu, and they are among the descendants of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, which they come through the Africans, which grew through to the African regions as a result of some crisis emanated from the Caliphate at that time. So therefore, his mother, when the first man come to Senegal, he was given a lady to marry, and he used to call her Niasati, mean the one that will also that will relieve me from thinking, or that will always relieve me of what I'm doing. So he called her Niasati. So that's the origin of Min Niass. So from there, as I tell you, they will say that his father named Abdullahi. So this Abdullahi was also a great Arabic scholar, and he is the Khalifa of Sheikh Ahmad Tijani in West Africa. He is the first Khalifa or the first Islamic scholar in Tijaniya who visited Sheikh Ahmad Tijani in the past. So he's Khalifa and the first one that visited Sheikh Ahmad in the past. So it is, when that's to give you, to tell you that Sheikh Ahmad Tijani, when he was migrated from Animali to Fas, used to live in a rent house. He used to rent in a house throughout his life. It's only when Sheikh Ibrahim visited Morocco, visited Fas, and he have the situation, Sheikh Ibrahim called upon all of the Muridi all over the world to do something and make the children of Sheikh Ahmad Tijani get access to that house as their own house.
We also learned that some of the great sheikhs in Nigeria presently and even in some West African countries, were students of Sheikh Ibrahim Inyas. Who are those sheikhs?
Actually, we're taking a look at the Shehu Ibrahim Sali. He's among his students, and also we have Shehu Atiku in Kano. Then we have Shehu Tijani Zangon Baribari. We have Shehu Jibrima, and we also have Maulana Sheikh Abdullah Aboki. Then we have also Sheikh Ibrahim, Sheikh Usman, Sheikh Tahir Usman Bauchi. Yes, so among is all our students.
We want you to explain to us how come about the dangling or putting on of the picture of Inyas on our necks. What's the significance of that?
Well, actually, in his statement, in his beautiful, or we say golden statement, Shehu said that Fasurat Ibrahim Tabqatu Zakara Izana Balil Maula wa Tafakura. Definitely, this picture of Sheikh Ibrahim will continue to be spreading in the world as a tool for remembering of Allah.
So when you see him, you must say, this man is this, look at this man, this is the leader of La ilaha. So do you remember Allah? When you say La ilaha illallah, you remember Allah. So you say, will be have a tool of remembering God if I return back to my own God. So therefore, the significance of this picture so is just trying to make you to remember Allah. And when you by wearing this food, definitely will also protect you from doing evil, because you take that I wear a picture of a great admin scholar. And if what of if so if people find me here in a drinking house or in a business house, it's a bit discouraging for me. So that's also protect you from that. It's happening significant.
Because there's a misperception about using it on our necks.
Okay.
People think that you are idolizing it or something like that.
Yeah, actually, this is the problem of this is why we call them Fitnatul Wahhabiyah. This is the fitna from the Wahhabis people. So you know the Wahhabi peoples in their own doctrine, even if you take a medicine, if you are prescribed a medicine and you take a medicine, and definitely that medicine will help you. When you say, when you meet your friend, you tell him that, my friend, the medicine that you suggest me to take, definitely I enjoy this. In their own doctrine, you become now a kufur. So therefore, they all do this thing just to destabilize, to bring confusion to the path of the real Muslims. But the wearing of short pitch has not to do with idealism, has not to do with everything. Now, there is one statement made by Sheikh Usman Tahir Bauchi. He said that even a monster, you bring in front of you, surrounding saying, La ilaha illallah, you already finish of that thing. So therefore, they are just doing, they are all these studying. This is just a Wahhabist approach, trying to bring about disunity, to bring problem to the head of the Muslim Ummah.
Okay. Oftentimes fundamentalism and extremism are some of the major problems in sects like this. Do you observe that in the Tariqa Tijaniya of today among the youths, most especially?
Well, actually, the Tariqa Tijaniya is a Tariqa that are free from the effect of this fundamentalism, because it is in the discipline or in the just what in the doctrine of Tijaniya that you must respect each other. You must what respect each other, and if you are performing their activities that of this tariqa, definitely you not abuse, you not abuse people, you know poor people, and you also try to live peacefully as enjoined by the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Taron da aka yi.
So the fundamentalism actually will not come from this side. It's not emanated or it's not look in the Sufism order.
Okay. Suleiman, I think you have more questions for him.
I think I have more questions for him. Tariqa has its own ethics of practice. Sometimes we open here sheikhs saying, don't smoke, don't do this, respect the parent. Could you buttress more on this?
Yeah, actually, we have there is about 313 tariq. And if every tariq has his own doctrine and the way of performing his own activities. So under the Tariqa Tijaniya, before you be given the Tariqa Tijaniya, they will ask you that there are some certain instruction which that you are not going to smoke, because smoking, people look at smoking because of this reason, some people start even smoking. So you know that any harmful commodity, taking any harmful commodity is prohibited under the teachings of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. And even now, if you want to take a pack of cigarettes, whether that company like it or not, they must written that Ministry of Health warned that smoking tobacco is dangerous. So therefore, so that's why the Tariqa Tijaniya said that you should not go on smoking because it is danger. It is in danger life. About, say, let me say about 15 years ago, Robert University of America has discovered that those many youth, so you know that this smoking has contributed or served as a factor that caused the demise of many youth in the world.
So therefore, there is one reason why the Tariqa Tijaniya prohibited smoking of smoking. You would think that it's something that is not stated in the Quran. No, physically it's not stated in the Quran, but indirectly it's stated in the Quran, because taking any harmful community is prohibited in the Quran. So, and the Ministry of Health always warned that smoking is dangerous to health. So it's very dangerous. So anything that will endanger your life, say, wala tulqu aydikum ila tu'alluqat. Do not take yourself to the performance or to do something that would in number your day, that would kill you. So therefore, you see, smoking also is a danger. Definitely, you are exposing your lives to a very dangerous thing. So that is why the Tariqa Tijaniya put in their doctrine that you shall not smoke. Even you are smoking, you are not even given. But some scholars of the Tijaniya scholars, even if you are smoking and you ask, you need to be among the Tijaniya, they will give you. Definitely, they know that in as much as you are practicing these activities, you are practicing, you are doing istighfar, salat, and la ilaha illallah, definitely in one day you will completely stop from smoking.
Looking around the Murtala Mohammed Square, you can see that there are a lot of people who converged here, most of them in groups, doing what they call the zikr. And then some of them on top of their vehicles, you know, praying, and so on and so forth. Tell us what it means.
Actually, this is one of the most important thing of this gathering, because whenever, if you become addict, it's just for example now, if you become addict to something, so whenever you see your friends or you see peoples with this kind of thing, you will feel happy, you will feel joyful, or you also join them. So it is exactly that when your mind, you saw Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam say everything has a cleaner, and the only thing that will clean your mind is La ilaha illallah. La ilaha. He saw everything. He say the qulub, the mind of people is becoming encouraged by a rust. So the only way to remove that rust is through La ilaha illallah and Qira'atul Qur'ani and also visiting of the grave. So therefore, this La ilaha illallah will clear. It's just anti-rust to your mind. So therefore, in whenever you hear people saying La ilaha illallah, and you also among them, you will feel joyful. You know, you don't know when you join them to be standing celebrating the name of your God.
So how much does doing dhikr help in stopping, you know, human beings from committing sins?
Actually, the best, we say the best tools or template to be used in stopping people from doing sin is zikr, because this zikr, Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam say, God Allah subhanahu wa ta'ala say, Izukurla zukran kasiran, Uzukurla zukran kasiran. Remember the name of your God very much. So that to tell you that this zikr is very important, because this zikr, as we say, will try to clear off. It is served as in anti-rust in your mind, to your mind, and also Shaitan, the devil, he's not doing zikr and he don't like zikr. So therefore, as much as you start zikr, he will run away from you. He will run away from you. So when the shaitan run away from you, definitely you only do good things that needed or that preached by the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, because by that time, when you are doing zikr, the shaitan is run away from you far.
Okay. Suleiman, as you can see, so many guests are still trooping into Murtala Mohammed Square. It means it's going to be a whole day thing.
Yes, of course, it's going to be a whole day thing, and as I have observed, some guests are coming in while others are still trooping out of the gathering.
And people have really defiled the scorching sun. That is, of course, an indication of their immense love for this great Sheikh, Sheikh Ibrahim Inyas al-Kaula. Sheikh, let's still talk about the issue of Bishara or Ilham in Sufism. Some people are still of the belief that no more revelation nowadays, but we still hear people talking about Ilhama, people talking about foretalking in Sufism. Could you please explain more on this?
God say, "Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha." So this ilmi, so the knowledge of Ilham is definitely criticized by some other people, but actually there is no any revelation except this revelation of Ilhama. Now, for instance, that when you eat something, when you feel to go and eat, you are able to do shit. Is someone that come and tell you go and do shit or go and feed yourself? It's not like that. But definitely from this through this Ilhama, you will be guided to go and do that thing. Through this Ilhama, you will be guided and go and do that thing. Because in Sufism, the qalb of man is been surrounded with so many things. It be surrounded with is surrounded with huzus, and there is something that we call in huzus. In Hausa we call it kwadai. They will kibru, arrogant. Then will sha'awa means with there are many things. Eh? I would desire, yes, with desire, and there is also what we call their desire, and there is also what we call this hankali, akal, eh? There's common sense. There is also what common sense. So therefore, this common sense, when this common sense will control, if common sense control your whole and all your body, your hand, your mouth, your leg is subject to what your this man tell you, is subject to the instruction of your own mind. So therefore, if you have a good, if a good sense is controlling your mind, then definitely your performance, you also perform a very great thing. You will perform a good thing. You will not always endanger your life. You will not always take yourself into what is not, what is forbidden to be performed in your distance. And so sometimes it's through this ilham that will guide you. It's through this ilham that will guide yourself to perform this good thing. So there, this knowledge of ilham definitely is the only knowledge now. Is the only knowledge live that God is being explained within his talking with Dominican or certain very important things.
Okay, now I think we would have to go back to the podium where the main event is happening and then to hear what is happening there. Well, actually, it seems we are coming towards the end of the live broadcast here coming to you from the Murtala Mohammed Square. On behalf of the whole crew, my name is Abdullah Mohammed and Suleiman Abdullah Rigachikun, and our two analysts who help us analyze the situation here. And we want to say very thank you, everybody. Thanks for being part of it. Goodbye.